الله بمتي المصطفى وأتجي بمتي خير.
ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان، ناجيت ربي بشهر رمضان.
Wa ma tawfiqi illa billah. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñoo ko gisandoo, ñëw fii nii ci jàkkay Murit, fekk si ki nga xamante ne mooy jëwriñu Serigne Saliou Touré di Baye Ndiaga Pouye, ngir teeru ko rek si wàccaayu ndogoom. Bismillah.
Liggéey bii de dafay ngën gi liggéey, ndax leel doomu aadama ay njëriñ ñu daa bari lool, rawatina ci weeru koor. Cër bi nag day mel ni ci Sénégal, maanaam ñetti régions yi ñoo ci jiitu, ñetti bërëb yi muy Touba, Njaaréem ak Thiès, nga xam ni ñu ngi dundal koor gi ci anam yu gën a kawe. Ñi nga xam ne ñoo ko di dundal jamono yi ma Sëñ Touba, ñoo ko dundal fii. Yàlla def na diiru weeru koor bu ñu ñëwee, taalibe yi kenn ku nekk ñoo ci taxaw ci anam yëpp, rawatina magu taalibe yi nag, ndax ginnaaw démb Sëriñ Saliou Touré la woon ak Baye Demba Diop ak Sëriñ Diané. Tey jii nga xam ni ñu teg ci Baye Ibrahima Ndoye ak sëñ Baye Sall ak kàngam yi nga xam ne ñoom la bokk bis bi, sëñ Maguette Diop ak sëñ Modou Wade, ñooñu ñëpp. Waaye Baye Ibra da ci kenn koo xam ne fi mu toll nii bokk na ci mag ñi nga xam ni bañ ko tàmbalee def 30 nit bis bu nekk kenn togg, Yàlla dimbali woon na ko mu bokkoon te ñooñu. Lii nag mooy liggéey bi Maam Cheikh Fall dafa noonu dabe ndab, te foo ko indi ci kër Sëñ Tuubaa, foo ko indi ci ñu jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale ñu gën ci nit ki, foo koy indi fi nga xam ne tey jii maanaam li fi doomu aadama boo gisee di nga xam ni fii kon fay ay yaa indi xéewal gi la. Yàlla na taxawaay bi yàgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokki julli ji, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ci ndigalul sunu baay sëñ Ibrahima Ndoye mi nga xam ni moo daan togg ndogu yi, daan ko indi fii ci sëñ Saliou Touré. Loolee nag muy jëf ju rafet joo xam ne mag ñi ñoo ko sosal, moom rek la ñuy defaat lu nii ba suñu waajur bu àcceeg léegi 12 at ci ren, njabootam yëpp ñëw taxaw di jëf-jëf ju rafet jooj mu doon jëf. Maa ak sëñ Moustapha Ndoye ak sëñ Abdoulaye Ndoye ak soxna Mati Ndoye noo ànd indi ko. Noo ngi siyaar Cheikh Amadou Bamba Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, nu yàgg ko fi indi, yàgg ko fee fekk ci barkeb Serigne Touba. Ma jox sëñ Blaat kàddu gi mu mottali li ci des. Jërëjëf sëñ Puy, noo ngi lay siyaar bu baax. Li ma ko waxee léegi ci njëlbéen gi rek, jëf la joo xam ne mag ñi ñoo ko sosoon. Waaw, sama baay Ibrahima do ànd ak rakkam Baay Mbay Sall, ñu daan ko def ba Yàlla def ñu jóge fi ñoom ñëpp, waaye loolee dara sooxewu ci. Xale yeeg ñëpp ànd nañ taxawu ko, at mu ne nu defaat ko nii, incha Allahu taala. Loolu leen fas yéene ba abadan bu soob Yàlla. Jërëjëf, ñoo ngi sant Yàlla di jul ci Yonent sallallahu taala, di sant Serigne Touba, di ñaan Yàlla nangul nu liggéey bi ñun ñëpp te def ko ab yool, joxoon na ko mag ñi ca barsàq yëpp ci barke Sëñ Saliou Touré. Jërëjëf.
Mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci seen télévision bi di Majmahun Nurayni TV, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax ci topp gi ak safoo gi, di jaajëfal itam suñ cadreuse bi ñu àndal ci taxawaay bu am solo bi. Comme niñ ko waxee rek, nii lañ koy ànd ak yéen ba 30 jours yi mat, incha Allah rabbi. Ñu ngi leen jox dig daje ci troisième jour bi. Jaa ngeen jëf.
بمتي المصطفى وأتجي بمتي خير.
ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان، ناجيت ربي بشهر رمضان.